Asalaamaaleykum mbokk yi, rafetloo ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi. Ndax jàngoroy coronavirus dafa egg ci njomboxtal gi fii ci Sénégal. Ci bésub altine bi képp ñu ngi wàññi lu toll ci 177 ci ay doomi aadama yu amee jàngoro bi, mu di xayma bi gën a takku ci ndorteelu mars ba léegi. Juróom-ñetti nit ñi bokk na ci ñu leen wàll diggante Dakar, Tambacounda ak Touba, te xamuñu kan moo leen wàll. Directrice générale de la santé indi ay leeral ci ay nit yoo xam ne mu ne dañuy dem ci ay kër di proposer ay test ci Covid 19. Mu ne nag loolee teguwul ci yoon. Wax na it ci ni ñu war a jëfandikoo artémisia. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Sénégal gi yëpp di déglu njiitu réew mi, président Macky Sall, fas yéene wax ak askan wi bu fukki bu 8 heures jotee ci guddi, muy 20 heures. Ndax nag dina am ay mesures yu bees wala dañuy gën a woyofal yi fi nekkoon ba noppi? Loolee lépp dinañ ci xam dara. Lu ñeel ubbiwaat jumaa yi te ñu bëri bëgg ko nag, kii di imam Mactar Kanté jàpp ni yëf yi dafa teel. Di ngeen dégg jàngat bi mu ci def ci kanam tuuti. Sénégalais yi tagga témbe fële ca diwaanu France dinañ leen indiwaat fii ci réew mi ndoor dooree ko suba ak ñaari compagnie, mu di Air France ak compagnie nationale bi di Air Sénégal. Ministère bi ñu dénk wàllu biti réew ak sénégalais ya fa nekk moom moo ci génne ab communiqué. Loolee lépp tënk la, mbokk yi, nes tuuti ñu faram-fàcce ko. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, 177 nit ameewaat nañu jàngoro yi coronavirus fii ci Sénégal, mooy limu altine gile. Te moo ne test yi ñu def daanaka motul sax nag 1000. Ab guléet la ci wàllum xayma ndax dafa takku loolu. Ay cas communautaire ñi amee jàngoro bi xamuñu kan moo leen ko wàll, toll nañu ci juróom-ñett. Am na it yeneen juróom-ñetti malade yu nekk Sowétas sonn loolu. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé, xayma tey gile.
917 test yi nga xamante ne def nañ ko, 177 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu 169 mooy li ngay xamante moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne moom la ñuy saytu di ko topp ci su bërëbu liggéeyukaay yi. Juróom-ñett ci ñoom moom la ñuy wax cas communautaire yi nga xam ne mooy nekk di walal mbas mi, wal bu metti bi ñi nga xamante ne ñu ngi ko am ci fan yi. Yooyu nag ñu ngi leen di fekk ci diwaan yi. Liberté 3 am na benn, Mbao am na benn, Pikine am na benn, Tambacounda am na ñett, Touba am na ñaar. 65 yi nit yi nga xamante ne dañ leen a entré woon ci l'hôpital yi, mooy ci bërëbu liggéeyukaay yi, bañ leen testé gis nañ ne seen yaram amatul doomu jàngoro ji, wër nañu. Waaye juróom ñett ci ñoom ci malade yi dañu leen di wax cas grave, mooy ñu ngi toll ci 1886 cas yi nga xamante ne ñoom positif nañu, gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji.
Ñu des ci Marie Khémesse Ngom Ndiaye moomee nga xam ne nag gën a dëgëral kàddu yi tey jile, gën a leeral ci mu ne ay nit yoo xam ne dañuy profité ci mbas mi li di dugg ci biir kër yi naan dañuy joxe test, ñu xool nit ñi ndax dañoo amee jàngoro gi am déet. Àdduna it ci artémisia di xob yooyu le, gàncax googu le ñu ne dinañ ko jëfandikoo ngir faj ñi amee jàngoro yi Covid 19. Moom docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye la ñuy dégluwaat.
Nit ñi ñu ngi tàmbali, mooy ñi nga xamante ne dox jàmm taxul ñuy dox, ñu ngi tàmbalee jël naan am na ay test yoo xamante ne bu ñu leen ko defalee. Dama ne Sénégal ay kàngam ñoo wër faj bi. Kàngam yooyu wut nañ yeneen kàngam yu leen ci dimbale. Képp ku bëgg dimbale ñu si na nga ñëw, xam nañu fi ñu dimbale, woo nañu bunt yi tëjuwuñu. Interpol nag gis na ni mu ko gisee fii, noonu la ko gisee feneen, ba tax mu ciy wax. Nee nañ am na benn produit, nit ñaa ngi dugg naan dañ koy mën a testé. Lii yónnee nañ ko directeur yi, ñu ngi ko yónnee médecin chef région, gouverneur dinañ ko jot, police moo ñu ko yónnee, police yu Sénégal, parce que boobu ci Interpol la bokk. Produit bi mu ngi tudd Unigold TM HIV. Dañu bëgg a jaar ci affaire sida di nax nit ñi. Loolu nag ñun duñu ko seetaan, te am na ñoo xamante ne dinañu ko fejal. Wax nañu fii ba wax ki nga xamante ne ci ni mu koy jaayee mu ngi tudd Trinity Biotech. Def na ci ay date de péremption ak yëpp, wax ne garab gi baax na, garab gi baaxul. Sénégal nag dafa am kuréel boo xamante ne dañuy wax ne dañuy xeex garab yu baaxul yi.
Ñooñu dañ ci jublu. Loolu mooy waral ne du rek nekk waa santé, dina nekk ñeneen ñoo xam ne force de défense et de sécurité. Waxuñu ne garab gi jógee Madagascar baaxul, parce que scientifique boo gis du ne baax na, du ne baaxul tant que saytu ko. Mooy li ñuy wax essai thérapeutique. Mu ngi ci ay loxo yu leer. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci commencé di wax, mais dañuy ñaan ñëpp bu fekkee ay kàngam lañ ci affaire santé, ci affaire wér-gu-yaram, ñu ñëw, ñu leen koy ñaan ñu ñëw ànd ak fajkat yi. Fajkat day ànd ak ay fajkat. Loolu bëggoon nañ ko xam, parce que wax nañ ne lépp loo xamante ne mu ngi ci direction de la pharmacie et du médicament, ministre de la santé jël na ko jox ko ko, parce que li ko wër moom mooy commission du médicament, mooy commission de la pharmacovigilance. Tey garab dina baax, États-Unis xam ne baax na, comme ñu ñoom lañ jël ay références, yaakaar ne lépp lu fa jóge rek baax na. Lépp lu fi ñëw fii, commission yi ñu ngi fi tegu. Fii ma taxaw nii, boo jàddee nii si rek di nga gis li ñuy wax commission, comité éthique. Comité boobu kenn du def recherche ak koo munti toll nag laa ak kàngam boo munti doon, ba boo ñëwee du ñu saytu li ngay def, parce que dëkk bi nag dëkk droit la, dëkk yoon la, du ñu bàyyi lu neex nit def, lu neex nit jox keneen.
Mu ngoog, leer na. Dañuy fekk ji Pape Fara ñi nga foofu ca ministère de la santé. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, ki nga xam ne moo nekk soxna Naata.
Pape Fara, ndax yaa ngi may dégg? Waaw, dégg nañ docteur Khémesse Ngom Ndiaye tey kàddu yi dëgër na loolu mu di ci wàllum jàngoro bi, ndax dafa mel ni bu ñenn ñi di gas, ñeneen ñaa ngi suul, te loolee du sotti. Ci beneen wàllu wi gis nañ ni pic bi tàmbali nañ ko atteindre, ndax li ñu wàññi tey jële ci cas guléet la, 177, Pape Fara.
Dëgg la Naata, ndax tey sax soo koy xayma taux de positivité bi daanaka yegg na 20 %, 19 et quelque la. Kon loolu mooy waral ne pic bi ñu dem xool nga xam ne buñ ko jotee yaakaar na ne affaire bi dafay wàccaat. Tey nag xam nga du ma wax ne 177, mais dama naan 23 rek moo ko tee mu yegg 200 ci benn bés, mu nekk record, ndax bi fi gënoon rëy 20 104. Ci loolu li ñu mën a jàpp rek leneen moo nekk tamit taux de guérison bi tey 65, 65. Loolu nekk na lu am solo, waaye cas communautaire yi ñu ngi wëy ba tas ba léegi ci réew mi, 8, lu ci mel ni Liberté 3 temps yi ñu ngi koy tudd lu bëree bëri. Ca Mbaaw moom recrudescence la ñuy wax, Pikine amatina, Tamba am na fa ñett, naka noonu tamit ca diwaanu Touba moom saa su ne ñu lim ko ci ay bés bi. Cas grave yi nag di yokk, ndax lim bi li muy gën a yokk Naata, cas grave di gën a yokk, te ñi nga xam ne ñooy dem cas grave yu ci bëri soit que ay diabétique la ñuy doon wala ñu am beneen feebar. Kon ñooñu war nañ leen gën a préserver. Li ñuy wax toog leen seen kër, ñooñu ñoo war a gën a toog daal di moytu ñeneen ñi. Buñ ñëwee ci kër yi nañ fexe préserver leen. Kon 1886 léegi ñu yegg tamit 2000 cas ba mbas bi duggee fii ba léegi, waaye tamit junni bi teg na mu nekk 1151 sous traitement. Loolu nekk na lu doy waar. Suñ leen di xayma tey Naata, dañuy jàpp ne cas importé ba léegi 86 la yem, 86, 4,56 % la. Cas communautaire yi 176, maanaam 175, 175, 9,28. Cas contact suivi moom moo ëpp nag, ndax gis nga tey plus de 100 lañ ci am, moom moo nekk nag 1625 la doon, 86,16 %. Kon loolu jàpp nañ ko. Test yi nag boobu ba léegi 26 248 la ñu réalisé. Yaakaar naa docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye joxe na kàddu yi. Askan wi nag ñoo war a moytu bu baax a baax. Ñuy xaare ne rek ñaan yàlla Covid organique bi nekk loo xam ne mën na ci, waaye teewut geste barrière nañ koy def, nga moytu musal sa mbokk. Di xaare ni njiitu réew mi guddi lan la ñuy wax, ndax nit ñi ñu ci bëri allègement, ñu ci bëri nañu ubbiwaat jàkka yi, waaye loolu lépp nañ ko def, ñu organiser ko. Dinañ dem ci terrain bi léegi, dem xool ñi nga xam ne ñoo nekk médecins yi. Gis nañ Naata jamono ji ñoom sonn nañ lool, parce que saa su ne ñoom affecté nañu, tëj nañ bërëb ba ñuy fajoo, loolu day handicapé service bi. Ñoom lan la ñu wax, bu ko defee ñu digtal ko nit ñi ngoon. Kon seen rendez-vous yu ngoon, jàpp leen point corona ak Ablaye Cissé guddi, Faty Dieng dellu si miroir Covid 19. Ñu bàyyi la nga wéer.
Jërëjëf Pape Fara Ñing. Dañuy dem fekk ji beneen ndaw ca Tambacounda. Tambacounda, xam ngeen ni moom ñetti ci cas communautaire yi moom moo ko wàññi foofule. Ñuy xaarandi nag di xool ñetti cas communautaire yooyu le ñan lañu ngir mën a ber ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot laale ak ñoom. Terewul nag premier cas communautaire bañ fa wàññi woon wér na peng. Moussa Omar Gueye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Mu mel ni Tamba am na tiitaange, rawatina cas communautaire yooyu la ñu ne waa kër docteur la.
Waa kër docteur la ci Service urgence bi nekk ci hôpital régional bu Tambacounda. Mu nekk ñetti agent yoo xam ni fa la ñuy liggéeyee, ñu defaloon leen ay prélèvement ci jeexital ay bés bi mu génn. Résultat yi wane ni ñoom tey ji ànd nañu ak feebar bi, xamuñu fuñ ko jëlee. Di fàttali ñett yooyu dafa fekk ci kenn ki nga xam ni moo jëkkoon am cas communautaire te doon liggéey ci centre hémodialyse. Kooku moom jokkoon nañu ak moom téléphone tey ji ci suba. Dinañu jokkoo ak moom ci yeneen xibaar sax yoo xam ne dana yitteel askan wi ci RFM TFM. Loolu mu xamle ni moom tey ji ci ngoon la war a dellu ci njabootam ak ñi nga xam ne ay njabootam ñi nekkoon cas contact ak ñëpp ñoo xam ne dañoo wékku woon ci dañu jàpp ni saafonte nañoo ak moom, ñu yóbbu woon leen confinement, ñooñ ñëpp daanaka wér nañu. Ki nga xam ni itam moom mooy njiital diwaan bi xamle na ni fi mu nekk nii kii di Kalidou Fadiga ak ñooñu nga xam ne dañu àndoon ak feebaru roño, ñu toll ci 46, ñooñu ñëpp daanaka biñ leen saytoo denc leen ci béréb ba seen période bi jeex de confinement, daanaka léegi wér nañ, wér na ni dara jotu leen, donc dañuy ñibbi ci seeni njaboot. Leneen lu ñu mën a jeexalee rek, soxna Naata Mbaye, mooy ci Tambacounda ay bés bi ñu génn, altine bi ñu passé heure bi, daanaka jiixi jaaxa bu mat sëkk amoon na, nit ñi toogaanu fi nga xam ne moom mooy ci gouvernance bi, ndaxte dañoo gis ni dañ leen jële woon ci marché central bi ni leen nañu dem fële ci ginnaaw Seras, jële leen ci Seras ni leen nañu dem marché poisson. Jiixi jaaxa yu bëri, ñu ni dañuy yàkkali marché bi di xeex mu lépp lu jëm ci wàllu feebaru coronavirus. Ay bés ba mu dellu see altine ñu am ñetti cas. Fi mu nee nii nag ñetti cas yi toftal nañ ci ñaari cas contact yoo xam ne yooyu itam fësalaguñ ñu fan la soxeekoo fii ci biir Tambacounda. Li am ba des mooy tey jii askan wi ñu ngi xippi seen gët di xool ñan ñoo nar a nekk ay nit yoo xam ne ñoom la ñuy wax ay cas contact yoo xam ne dañu jege woon ñi nga xam ne dañu ànd ak tey jii cas communautaire yi. Ñooñu nag bu ñu leen xamee te lañ leen di yóbbu ci ay bërëb, defal leen lu ñu naan quatorzaine wala quarantaine, soxna Naata.
Moussa Omar Gueye, nga fàttali ñu rek lim bi foofu ca Tambacounda ñi amee jàngoro bi.
Lim bi ci xayma yu mujj yi mu ngi toll woon ci 64. Ci 64 yooyu ñu ni woon 37 ñoo def ci centre de traitement bi, am na 27 yoo xam ni wér nañu. Lenn lu ñuy mën a leeral, soxna Naata, mooy boo seetloo feebar bi li ci gën a bëri, 64 yi, 63 yëpp ñu ngi soxe ko woon ci département bu Goudiry, diggante Kanhande, Fete Ñebbe ak Nduudi Doka. Tey jii nag waa Fete Ñebbe nee nañ ñoom kenn dootul leen defal prélèvement, ndax feebar bi dafa jeex wala jeexu fa, loolu ëlëm nañu. Waaye li ñu xam mooy bi ñu toogee diiru 5 fan ñu naan Tamba zéro cas, Tamba zéro cas, Tamba xëy daal di am ñetti cas communautaire yoo xam ne tey jii mën nañ jàpp ni bu fekkee juróom yi nga xam ne moom la ñu wax moo am tey ñetti communautaire ak ñaar contact, mu fekki 37 yi, mën nañ jàpp ni am na 42 nit yu ànd ak feebar bi tey jii ci Tambacounda.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye, dinañ ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo ak yow. Njiitu réew mi président Macky Sall ëllëg la waroon jàkkaarloo ko sénégalais yi, waaye dañ koo xëccaat ba tey jile altine ci guddi bu 20h jotee lay doon incha allah ci télévision nationale. Moom njiitu réew mi dina waxtaan ak sénégalais yi. Ñuy xaar lu bëri nag ci discours boobule. Ñu sampaw laaj ndax dafay yokk dogal yi njëloon ba noppi gën koo diisal wala dañ koy gën a woyofal. Lu mu ci mënti doon daal, yenn ci ay sénégalais ak ay association lu ci mel ni cadre unitaire pour l'islam, dégg ngeen leen semaine bële weesu, ñoom nee nañu dañoo bëgg ñu woyofal daani lu ci mel ni ubbiwaat jumaa yi, nit ñi mën a dem julli ji. Waaye am na ñu gis ni lu teel la. Ci misaal imam Mactar Kanté di imam bu Point E jàpp na ni loolee lu teel la, rawatina fii ñu toll ci jàngoro bi nga xam ne lim bi day gën di takku. Dañ koy déglu ay leeralam ci micro Alhassane Ba.
Jàpp naa ni daal wax nit ñi mën nañ dellu ci jàkka yi ak jumaa yi, jàpp naa ni jarta def. Fiñ toll ni ci feebar bi day gën a law niñ koy gisee ci communiqué ministère de la santé. Kon jàpp ma ni jar na fi mu nekk nii di wax na jullit yi dellu ci jàkka yi ak yeneen lieu de culture, église yi ak yooyu, ndax dama gis ne mesures yi ñuy wax nañ ko respecté bu ñu ubbee jàkka yi. Bu fekkee loolu la président nar a wax, lu jafe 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 respecté la, parce que jàkka yi dañoo bari. Ban personnel mooy taxaw ci buntu jàkka yi di wax nit ñi nañu raxasu, nañ sol seen masque, ay bu ñu paree rek ñu sëlmal rek tëj jàkka yi, kuy ñëw na nga indaale sa jullikaay? Loolu yomb naa wax nii, mais lu jafe respecté la ci jàkka yi. Am na yenn jàkka yoo xam ni mën nañ ko def, waaye boo seetee yeneen jàkka yu baree bari ci quartier yi, waxuma la nag région Sénégal yëpp li fi nekk ci ay jàkka, mën na jafe. Est-ce que jar na ko?
Gisuma ci charia dara lu war a jar ñu yàkkamti ci lu mel nii. Sama xalaat moo doon ne suñu demoon bay def loolu sax, ñu xaar ba koor gi jeex, ba ñu koriteeg jàmm, ñu waxtaanee ko, seet nu ñuy def. Waaye fi mu nekk nii, bu ñu ko defee ci koor gi, nit ñi delluwaat ci jàkka yi, tàmbali naafile yi, ndogu yi ak yu mel noonu, dana jafe lool. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, mais daal man daal jàpp ma ni jar naa def. Waaye nag comme am na ay jàkka yu koy def ci réew mi, ci yenn gox yi, day jafe nga tere ko ñeneen.
Discours président Macky Sall 20h lay doon mbokk, incha Allah ñu dégg lan moo ca nar a tukkee. Am na bataaxal bu tukkee ca ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Mu ñu ne nag am na ay vol yoo xam ne dinañ ko organiser ngir ñu indi Sénégalais ya tàggatémbe fële ca France, jaarale ko ci ñaari compagnie mu di Air Sénégal ak Air France. Mi ngi ñeel ñi demoon inscrire ca service consulaire ya. Ñu ne nag Air France moom mi ngi yitteel ñi nga xam ne dañoo amee billet retour Paris Dakar te jëndoon ko ca compagnie boobule. Ñu ne compagnie bi dina leen tàmbalee woo suba ci mardi ngir ñu mën a ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Ñeneen ñi ci des ñëpp nag, ñoom seenu rapatriement dinañ ko def ak Air Sénégal, dooree ko alxames bi di 14 ci weeru mai, ci ay anam yi ñuy bëgg a lim. Benn bi mooy passager yi nga xamante ni dañoo amee billet retour Air Sénégal, ci compagnie boobu lañ ko jëndoon. Ñu ne nag dinañ fay frais de dossier toll ci 100 euro, booy xool 65 500 francs ci sunuy koppar. Ñeneen ñi ci des ñëpp nga xam ne ci yeneen compagnie lañ jëndoon seeni billet, ñoom nag dinañ jënd billet retour pour Air Sénégal ñibbisi lu toll ci 440 euros, maanaam booy xool mooy 290 000, maanaam 300 000 bu manqué 10 000 francs. Ñu ne nag ci vol yooyu le sol masque nekk na lu munta ñàkk. Képp ku nar a dugg ci vol Air France ak Air Sénégal yooyu war a ñibbisi waat fii ci réew mi bàyyeekoo France, faaw nga sol masque. Ministère affaires étrangères nag ne ngir yeneen i xibaar rek, ñoom ñi nekk foofu, sénégalais yi tàggatémbe ca France, mën nañoo woote ci numéro bi di 00 331 88 61 88 61. Ñu bamtu ko: 00 331 88 61 88 61. Jàngoroy coronavirus moom ak li nga xamante ni am na ko ci ay njeexital bëri na, waaye nag warut a tere ñii di yaay yi ak doom yi dem di faju. Loolee ki ñu ko dénk muy santé mère enfant ci ministère de la santé moom moo ko xamle. Tout tànk yi faaw ñuy wëyal seeni vaccin ndax munta ñàkk. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo wan na lor di ay soxna it, faaw ñuy wëyal seeni rendez-vous di dem hôpital ngir mën a mucc ci jàmm. Docteur Omar Sall moom, Omar Sarr moom mooy directeur santé mère enfant, nekkoon tey ci suba sunu gan. Dañ koy déglu ci micro Ndeye Aram Touré.
Ñu ngi def benn plan de communication, surtout communication bi ñuy wax communication d'alerte, pour wax nit ñi ñu dem utiliser service yi. Xale bu nga xam ne war nañ ko ñàkk, ñu dem ñu ñàkk ko. Jigéen bu nga xam ni yaa ngi nekk jigéen wérgu ya jigéen wérul, nga mën a dem ñu suivre la ba Yàlla may la jàmm, nga accoucher dans de bonnes conditions ci structure de santé bi. Jigéen bu nga xam ni soxla nga li ñuy wax planification familiale, nga mën a dem ñu defal la planification familiale. Xale bu nga xam ne aussi soxla nga ñu conseiller la ci ay services de santé pour nga mën a aar sa wér-gu yaram aussi, nga dem ci structure yi ñu defal la ko. Bu fekkee ni mbirum planification familiale la, produit yi ñu nga fa. Bu fekkee ni affaire seet jigéen ñi nga xam ne ñoo ëmb, matériel bi mu nga fa, personnel bi mu nga fa. Bu fekkee ni jigéen ñi nga xam ne dañu war a am doom ci structure yi, loolu aussi personnel bi mu nga fa, matériel bi mu nga fa. Bu fekkee ni xale yi nga xam ne dañ leen war a ñàkk, vaccin yi mu nga fa. Personnel bi leen di ñàkk aussi.
Alors ñu.
Ñàkk ndox nekk na lu jafe ci jamono ji, ba tax na Sen'Eau moom mi ngi indi ay leeral ci li ñu ne ndox dafay faral di ñàkk fële ca Kaolack, ak it qualité bi dafa des lu bëree bëri ndax ndox mi yenn saa yi du baax. Directeur bu Sen'Eau nag ne am na ñaari station yu ñuy tabax foofule, station boo xam ne dañuy dindi fluor bi ci ndox mi ca Kaolack ak Kahone. Mu cay dolli moom Aliou Sané ne ci wàllum coupure ndox yi ñi nemmeeku foofule am na ab tan boobu ba léegi. Aliou Sané demoon ca Kaolack ngir indi ndimbalu Sen'Eau ci xeex njàngoroy mbas mi ci mbas mi. Kon foofule Aliou Sané, directeur général Sen'Eau, ci micro Ibrahima Diamé Fally Gueye.
Bu Kaolack loolu yàgg nañ di koy joyantu, mais yaakaar naa ay projet de l'État taxaw nañu.
Ñaari station moom dinañ ko taxawal fii. Gis ngeen am na benn station Fatick yu mel noonu dinañ fi taxaw dans cette région de Kaolack. Dina fi loolu incha Allah dina ami pour amélioration de la qualité de l'eau. Mais le projet est en cours, hein. Voilà. Le marché a été déjà adjugé. Donc maladie bi rek moo tax tey kenn mënatul ne lii la ñu mën a def. Ñi jóge fa ñu wax na ni manque d'eau yi, manque d'eau moom day léeg-léeg mu am, parce que tuyau moom fu bu muy toj ak bu mu dul toj kenn xamut. Mais lenn la ñuy sàkku ci population yi, lu ñu gis ne ni am na leen comme manquement nañ ko signaler, nañ ko signaler ñi taxaw ki. Yaakaar naa de manque d'eau yi léegi wàññeeku na bu baax. Bu ñu toogee fii xam nañu manqué na bu baax, kii wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Di jégalu ci njumte bi, kooku di Aliou Sané nekk directeur bu Sen'Eau foofu ca Kaolack. Étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor soobu ci jàngoroy coronavirus bi, xeex ko bu baax a baax, jaarale ko ci benn campagne nationale bu ñu duppee 100 000 étudiants contre le Covid 19, maanaam 100 000 ci ay étudiants di xeex mbas mile. Dañ ciy déglu ay leeral yu tukkee ci recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor, Kourfia Keba Diawara. Ay kàddoom Boubacar Dia si Lamine Mandiang ñoo ko taataan.
Moo fi nekk mu doon xeexu askan bi yëpp. Université tey taxaw na ki programme boobu, ànd ak ay étudiants am, waaye nag ànd ak Croix Rouge. Sensibilisation boobu moo di lan? Moo di dañuy dugg ci quartier yi, dem ci askan bi, di leen di yëgal, waaye nag tamit ñu jagleel leen ay masque ndax ñu mun a farlu ki xeex bi. Loolu nag am nañ fi ki université lu mat ay 150 étudiants yoo xam ne ñoom taxaw nañ temm pour xeex, pour bokk ki xeex bi. Te xale yooyu waa Croix-Rouge tàggat nañ leen, waaye nag comme bëgguñu dajaloo bu bëre bi, xale yi du ñoom ñëpp ñooy ñëw. Bés bu nekk dina am 10 xale yoo xam ne dañuy ñëw jël auto université, ànd ak ñi leen di tàggat, ñu dem ci askan bi. Askan bi nag jagleel leen 2000 masques yoo xam ni askan bi ñoo xam ñoo ko gën a soxla, ñu ko gën a yitewu, ñu jox leen ko, waaye nag tamit ne leen nu ñu war a def pour respecter digle kër docteur.
Ca Kaolack nangaan moom, yenn diwaan yi nekk foofule am fa jën nekk na lu jafe, ndax mareyeur yi nekk ca Kaolack ca boppam mënuñoo fexe ba jël seeni jën yabal ko ba foofule. État d'urgence bekk couvre-feu bi moom moo ko waral. Dem beeg dikk bi dafa wàññeeku bu baax a baax. Ñoom nag seeni camion frigorifique lu ci ëpp ñu nga taxaw ca digg marché central au poisson ba nekk ca Kaolack, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Reportage Ibrahima Diame Fally Gueye.
Lu jege 20 camion frigorifique fees dell ak seeni jën ñu gaare leen ci biir kuuru marché central au poisson bu Kaolack. Couvre-feu ak état d'urgence bi nag tax na ba mareyeur yi seen déplacement bi wàññeeku na bu baax a baax, mënatuñu dugg ci biir gox-goxaan yi yóbbu leen jën.
Parce que boo gisee tey marché Kaw central au poisson de Kaolack, li nga fi gis nii, xam nga ne oto yi ñu ngi fi, tant de camion, benn bougé wul, benn mënut a dem. Parce que fii dafa am benn réalité bu fi nekk, mooy que ne oto yi fiy ñëw, jën bi waa Kaolack mënuñu ko lekk. Mais dafa am lu koy transporter di ko jëlee Kaolack di ko yóbbu ci département yi, di ko yóbbu ci communes yi pour mu mën fa àgg. Léegi nag moyen de transport yooyu nga xam ne moo ko daan yóbbu ci département yi ak communes yi pour ñu mën a wàññi jën bi, région de Saloum bi yëpp mën ci jot, moyen de transport boobu amatul parce que dañu interdiction yi moo tax. Kon donc impact bi mu impacté mooy jën yi mi ngi ci oto yi, mais mënul dem ci population bi pour population bi mën ci jot. Donc gis nga ko nii, oto yi ni mel nii, oto yëpp ñi ngi yore jën, mënuñu ko jaay.
Bu ñu jógee marché central au poisson bu Kaolack, ñoom mareyeur yi le dañu dem wutali marché central au poisson bu Tambacounda, du nag pour yóbbu leen jën, waaye nag pour ñaawlu ni nga xamante ne nee nañ ubbi nañ ko te liggéey bi pareegul.
Moom bu fekkente ne ñëw ne da koy ubbi te marché bi parewul, moom moo ko waroon bañ, wala bu yàkkamtee marché bi pour ubbi ko, li mu waroon njëkk a def mooy moom mu génn ci budget seet li nga xam ne mareyeur yi soxla nañ ko pour ñu mën ko àggale, muy piste boo xam ne dana mën a tax oto yi jóge ci marché ci tali ba mën a dem ba ca marché, mais amul piste. Aussi parewul, def na ci lim ci war a def, woon na kilifa ya nga xam ne ñoo fa war nekk bañ d'accordoon ci ne marché bi kon kenn du ko ubbi.
Dellu si fii ci marché central au poisson bu Kaolack, ñu gis ne nag depuis nderteelu état d'urgence beeg couvre-feu bi, ñoom tàmbali nañ di koy yegg bu baax a baax, ndax seen recette yi wàññeeku nañ lool. Fan yële ñu génn, kii di directeur bi doon xamle ne 50% kon ci seen recette ñàkk nañ ko.
Yeneen jaaykat yu amee ay jafe-jafe muy ñuy jaay ay ginaar fële ca marché central ba ca Kaffrine. Ñoom nag waxtu wi ñuy tëj marché bi, maanaam 4 heures la 16 heures ci ngoon, buñ ko tëjee dafa am ñuy dox seen ginnaaw ñëw di sàcc seen ginaar yooyu le. Mu nekk lu ñuy dund ci lu jafe-jafe te moo ne nee nañu lépp lu ñu digle foofule ñu ngi wàccoo ak moom, waaye kon faaw ñu taxawu leen ngir seeni marchandise mu am kaaraange. Reportage Oumar Ndiaye, Boubacar Fall boobu ca Kaffrine.
Daanaka ay benn benn sirax ak i tëng ngay gis ci ngunu ginaar yi, ndax luuma yi daan bàyyi ginaar yi doon wutee ji dañ ko dakkal. Moo tax daanaka jaay mi jamono ji daa tagga témbe ci ñoom.
Instant bi ci dëkk bi la ñuy foraatu ay ganaar ñëw di ko jaay. Instant bi manque ganaar dafa am, ndax dëkk bi màgg na màggaay boo xamante ni lu may ñoo gënoon tax ñi am bagage bu ñuy jaay. Léegi bagage bi feebar bi ñëw na gàllankoor na liggéey bi, métti na daal, métti na. Waaw, waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant, ñu ngi sant, waaye affaire yi moom feebar bi moom laal na ci suñ liggéey bi lu bëree bare. Bi gën a tuuti daal mu ngi dalee ci 2500, 2750, 3000, 4000.
Waaye li ñuy jàmbat mooy jamono ji waxtu bu ñu wàccee rek tëj seen nguñu ginaar yi, bu ñëwee fekk ñu dajji ko. Moo tax nag jamono ji ñuy soññaat kilifa yi ñu wutal leen ay kaaraange gu doy ngir ñu mën a ñoŋal seen tur.
Bu set ñu daje man sàcc nañ ma fi 18 pitax, sàcc nañ ma fi juróom-ñaari ganaar. Yeneen ganaar yi ma sàccaat sax xaw ma nu mu toll ndax yooyu compté wu ma ko woon.
Chaque jour ñu dajji suñ benn ngunu, chaque jour ñu dajji ngunu. Sàcc yi maytuñ ñu jàmm te liggéey bi da ngay waar. 3 heures ñu génn fii, booy yi gan bu ñu génnee 3 heures, diggante 7 heures 8 heures la ñuy ñëw profité dugg ci biir marché bi.
Ñoom bay ginaar yi nekk ñag ci diwaanu Ndoukoumane, li ñuy sàkku ci kilifa yi ñu sàmmal leen seen tuut si ñu desee kas néew, gannaaw bi nga xam ne laata tàkkusaan marché bi dañ koy tëj rab.
Jërëjëf Omar Ndiaye. Dañuy dem fële ca Kolda, dawalkatu moto Jakarta ni ko yeneen diwaan yëpp defee, ñoom tamit ñu ngi yëglu ndax ba ñu dooree li nga xam ne moo di état d'urgence bi ba léegi mënatuñoo liggéey ndax amatuñu ay client. Mu nekk lu ñuy dund ci lu metti, amatuñu koppar. Nee nañu nag nañ leen boole ci liste bi nga xam ne taxawal nañ ko fii ngir xool ñëpp ñoo xam ne mbas mi lee laalee na seeni secteur d'activité ñu mën leen a dimbali, bëgg nañu caa bokk. Abdoulaye Diallo moo ñu teewal ca diwaanu Kolda.
Taxi moto yu diwaanu Kolda ñooy dund ay jafe-jafe depuis bi nguur gi tere yépp ay nit ci moto taxi. Jakartamaan yi daanaka ñu bari ci ñoom xëyatuñu, mu waral seeni jooy xol bi.
Feebar bu fi xamante ne moom moo lëmbee réew mi mooy Covid 19, bu mu duggee Sénégal bi léegi, franchement parler, surtout si secteur Jakarta yi, gars yi sonn nañu. Parce que lu tax ñuy sonn nañu, parce que président yi bu affaire bi génnee dafa génne benn arrêté ne léegi képp ku nga xamante ne Jakartamaan nga, da ngay yóbbu benn nit, yow doo daw. Dafay métti lool ci li nga xam ne si côté Jakarta yi, parce que boo xoolee Jakarta au niveau de Kolda, da ngay xool situation Kolda bi ak zone bu ñu nekk, pauvreté bi dafa bëri fii, te boo xoolee Jakartamaan yu bëri ñu ngi au niveau de Kolda, ay soutien de famille lañ.
Ñoo ngi sàkku ñu boole leen ci ñi war a jot ci ndimbal bu nguurum Sénégal jagleel secteur des transports.
Non, gisuñu suñu bopp parce que cité nañ ba mu des secteur Jakarta yi, cité nañ ba mu des secteur taxi. Moo tax ñu vraiment affaire bi sonal ñu trop. Vraiment ñu mun a lancer li nga xam te moom mooy message bi au niveau si autorité, vraiment ñu fexe ñu dugal Jakartamaan yi ci aide kii bi, aide nga xam ne moom la ñu war a joxe au niveau national.
Kolda doon benn ci diwaan fu ñu dul gis ay taxi moto yi amee ñetti tànk di daw, moo waral yi leen ndaw dal di yàkkamti lool jot ca moto yi ni mel la.
Dafa am benn projet bu nga xam ne dañ ko signé ak état, projet tricycle yi depuis 2018, parce que boo xoolee def na ñaari rencontre au niveau de Thiès, mooy place de France. Première rencontre bi boobu c'était le ministre de l'emploi Ablaye Diop, maire de Sédhiou, moom moo fa nekkoon à l'époque balaa ñu koy changé. Def ñaari rencontre au niveau de kii mooy lancement tricycle yi ak signature convention moo xam pour tricycle depuis 2018. Yàlla def bu affaire fu mu ñëw ba sotti, président bi def remaniement ministériel. Comme nga ñu changé ko nga xam ne moom moo nekk ministre de l'emploi Ablaye Diop, ñu génne ko fa, ñu indi un certain Dame Diop, moom moo nekk ministre de l'emploi. Yàlla def nag léegi dossier yëpp jaxasoo, kenn xamul naka la ne la.
Dawalkat moto taxi yu Kolda ñoo yàkkamte gis ñu tàmbale joxe dund yi nguur gi jagleel askan wi ci wàllu mbas mi.
Dañuy egsi ci ponk bu mujj muy li yëglekaay yi xëy altine gi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 20 bakkan yu manqué benn coronavirus bi daaneel na leen ci réew mi. Vox Populi nañu 19 doomi aadama mooy limub ñi Covid 19 bi rey ci Sénégal bi mu fi duggee 2 fan ci weeru mars ak léegi. Semaine bi ñu génn ci la mbir yi gën a yéeme, ndax juróom-ñeenti nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus ci 2 fan yu weesu, maanaam 48 heures yi ñu génn. Corona bi jël na juróomi bakkan ci réew mi, di ñoo xam ne seen yat mi ngi ci diggante 37 jàpp 75, maanaam 37 ans ba 75 ans. Ci juróomi nit yooyee faatu, Vox xamal nañu ne ñeent Ndakaaru la ñu dëkk, kenn ki Touba la dëkk. La Tribune ne ko ñi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi ci 48 heures yi ñu génn ëpp nañu juróomi nit, juróom benn nit la ñu. Fukkeelu nit ak juróom benn bi faatu ci coronavirus bi fii ci Sénégal, Source A mi ngi ñuy wax ne dëkkul ci réew mi. Nee nañu ab médecin colonel la bu dëkk ci réewum Guinée Bissau. Mbirum coopération sanitaire moo ko indi woon Ndakaaru. Vol spécial la dikkee, te it laata mu doon dugg ci avion bay ñëw Ndakaaru, journal bi nee nañu mi ngi doon jàmbat dara ci yaramam, waaye ba ñu defee ay prélèvement gisuñu woon dara ci moom. Moom moomee nag keroog samedi la faatu ci réew mi, mooy 16e décès bi. 15e décès bi mi ngi ci L'Observateur. Moom jigéen la, Sénégal gi la cosaanoo, Khady Diop mooy turam, mi ngi tolloon ci 37 at. Borom këram di Mamadou Thiam, L'Observateur nee nañu am na ba léegi lu lënt am xelam ci anam yi jabaram faatoo. La ko lënt nee na bokk na ci nan la coronavirus bi mën a tëralee jabaram faat ko ci benn fan, nan la def it ba wàll fajkat ya ci l'hôpital Fann. Mamadou Thiam ne li ko gën a yokk ak jaaxle ci mbir yi moo di médecin bi ko jébbal certificat de décès bu jabar ji xamal na ko ne donte ñi ngi ciy wax waxi coronavirus, du tee na nga xam ne sa jabar dafa def arrêt cardiaque. Libération xëy ak ñun ci coronavirus bi ci bépp fànn. Nee nañu fukki nit sa coronavirus bi rey na leen ci réew mi ci 10 fan, juróom yi ci diggante samedi ak dimanche ca la ñu faatu. Jàngoro ji dugg na ca Fatick. Benn waay bu ñëwoon Dakaaru moo dellu Fatick yóbbaaleel askano coronavirus bi. Ci hôpital Dantec ak hôpital Fann it am na fay fajkat yu coronavirus bi laal. La Tribune xamal ñu ne ñamu dal ci hôpital Fann ma nga leen dalee ca service accueil des urgences, te ñooñee ci ñu ñu amal contact am na ci 47 yoo xam ne kenn gisu leen, kenn xamul fan la leen jant bi di tiim. Li am ci réew mi week-end bi ñu génn mu di ay bakkan yu rot ndax coronavirus bi, Source A week-end kente perdant la ko tuddee. Cas coronavirus yeeg ni ñu yokkee ci réew mi, déegeeg ni mu baree ci Sénégal, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ñi xam dégg mu di spécialiste yi, donte metti na leen, taxu leen a jaxasoo benn yoon. Ñoo ngi séntu ñu yegg ca daj dëpp ga fan yi di ñëw. Ñu ñëw dellu ci L'Observateur mi xëy di ñu xibaar ne coronavirus bi mi ngi wan lu dara jarul doomi Sénégal yi ci diaspora bi. 100 doomi Sénégal yu manqué benn, maanaam 99 sénégalais de la diaspora faatu nañu ci bitim réew ndax coronavirus bi. Ñooñee seenum réew di Sénégal, xeex bi muy xeex Covid 19 bi, Soleil national nee nañu waa ONU di Organisation des Nations Unies ñoo ngi jàpp ci plan bi bu baax. Enveloppe bu toll ci 120 milliards la ñu fas yéene baaxee Sénégal ci xeex bi. Njiit réewum Sénégal di Macky Sall ci xët mu njëkk Sud Quotidien, journal bi dañu wax ni suba ci talaata ji moom président de la République war naa wax ak waa réew mi. Li ñu bari di xaar nag moo di ndax dafay annoncé ne barabu jaamukaay Yàlla yi ñuy tëj ci réew mi dañu leen di tijji am déet. Sud nañu dinañu xam ci diggante foi ak loi, maanaam ngëm-ngëm ak yoon, ban moo ko ci yóbbul morom ja. Les Échos nañu xalifa général bu Léona Niassène di Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom fasute yéene toog di xaar ñu koy tijji li juma ngir muy julli ji. Def na déclaration di ca wax ne gisul lu ko mën a tere julli ji juma, bu dee bu ko defee dem kaso. Kon ñi ko war a jàpp nañu waajal te xam ne pare na pour dem kaso, dina julli ji juma, te it mi ngi sàkku ci taalibe yi ñu defe ko noone. Mouhamadou Makhtar Cissé ak la mu def ca Senelec, mu di contrat ba mu fa signé woon diggam ak Akilee, Le Quotidien ci la xëy ci xëtamu njëkk xamal ñu ne ñoo ngi wax kaa yu dul jeex ci réew mi, waaye contrat bi dox ci diggante Senelec ak Akilee loolee rek mooy kaa. Ubbil yéenekaay bi, wax nañu ne boobee ba léegi ñoo ngi dégg liggéeykati Senelec yi ñu di ko jébaane ak di ko ŋàññ, dem bay sàkku ci ñu dokk contrat boobee dakkal ko, waaye ñu bari xamuñu dëgg-dëgg lan moo nekk ci boobile contrat. Ñoom wàllu Quotidien nag nee nañu gis nañu contrat bi Makhtar Cissé signé ak waa Akilee, waaye la ñu ci gis moo di séddale bukki ba, maanaam bii bukki, bii njuur, bii sàmba.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant leen yéen tam ñi àndoon ak TFM ci xibaaru digg bëccëg yi. 19h incha Allah rédaction bi dina fi dellu si waat. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm mbokk yi, asalaamaaleykum.